Mu nekk lu am solo aj Mansour beneen bit en tout cas muy Moustapha Diakhaté moom it génn prison ba mu génnee kàddu yi mu njëkk a yëkkati mooy dafay daal di gën di desandi ci combat bi nga xam ne ci la daal di nekkoon.
Bon, mais loolu mooy yoon mais dafa entamé benn combat boo xam ne ci la nekk. Na continuer ci combat boobu Moustapha Diakhaté, loolu moo jaadu parce que mënut a génne kaso après reculer à plus forte raison. Nee na nit ki war naa sax fay pour mën a inscrire Rebeuss, war naa fay pour dem kaso, ndax nee na mooy université bi gën a ngand ci Sénégal. Et xëy na du ci moom laa ko jëkk déggee, bari na ñuy wax loolu. Ku ci mën a mucc it moo gën nag, ndax dëgg Yàlla ku ci mën a mucc it moo gën. Mais comme moom ni mu ko càmbare mooy kaso leçon la, université la, nit ki mun na fa am xam-xam ci ay domaines yu bëree bëri, ca la mu fay gis, ca ñu mu fay nekkal, la fay yóbbu ña fa nekk, et cetera. Donc loolu idée la bu am solo boo xam ne mënuñu lu rafetlu ko. Kantaan ak combat politique bi mu ne daf koy continuer aussi, na ko continuer parce que moom naka jekk leader politique la. Mais ci biir leader politique bi mu doon la ñu séentu ci moom benn niveau bu koy permettre muy joxe xalaatam. Moustapha Diakhaté dafa am xam-xam, dafa am expérience, mag la. Donc moom tey mënoon na nekk benn leçon bu nit ñi jàng chaque jour, maanaam saa bu defee sortie nit ñi mën ci bénéficier wu. Mais mënoo nekk mag toujours ci sa kanam, ci sa xol ngay afficher benn haine ou benn manière. Xam naa ni bu ma ko doon ñaax moom dinaa ko ni moom comme nee nga kaso université la, war nga fa jàngaale dal ci wax.
Surtout.
C'est important.
War nga fa jàngaale dal ci wax. Parce que booy wax, loo waxe waxe fugg, loo waxe waxe xol, war nga espacer sa ay parole ba dul sa xel togg rek nga génne ko ci sa làmmiñ. Xol bu toggee 1000 war nga ko trier ba mu des trois nga génne ko ci trois yooyu sax wuuru ni gën a baax. Mais bu fekkee booy wax da ngay waxe benn fugg, xam nga wax Moustapha Diakhaté waxe fugg ak topp xolam moo tax mun antana taxaw publiquement naan yeneen bi gënuñu ne gënuñu bàyyi. Xam nga loolu tey bu fekkoon toon day waxee dal bi lay du waxee noonu, mais du waxee dal. Kon loolu xam naa ne la mu jàng ca prison ba loolu war na cee bokk. Beneen bi ci des, su demee ba ni képp ku ñu wax patriote dañ la war a effacer ci carte Sénégal, xam nga loolu nit du ko wax te mënoo wax ni nitewul. Donc bu fexee ba ci ay kàddoom mu génn ci haine bi muy affiché ba Sénégal yépp gis ko, man ànd naa ci mu continuer combat am te loolu moo jaatu. C'est un leader combattant politique la, loolu la ko ñëpp xamee te du nangu benn yoon ku ko def ci poche am. Donc loolu la mos di dund, am na ci expérience, nekk na président groupe parlementaire, nekk député, am na yeneen poste, ministre conseiller, et cetera. Donc ku xam ni politique bu Sénégal di doxe la. Bu fekkee nag am na changement moom, comme kaso xam-xam nga fay jàng, defe naa ni itam ci kaso ba war na fa jàngale li nga xam ne mooy doctrine bu patriotisme. Xëy na bu comprendre patriotisme, qu'est-ce que ça signifie, ak aw askan wu jox kàddu benn idéologie, xëy na dina am beneen xooleen bu mu xool pastefiens yi, dina am beneen xooleen bu mu xool ñi ñu fal. Parce que ñi ñu fal du ay waa Pastef dong ñoo leen fal, dafa am benn majorité sénégalais ñoo xam ne politique guñu, mais dañuy participer ci bépp changement buy am. Bokkuñu ci lobby, bokkuñu ci association, bokkuñu ci parti. Kooku mi ngi tudd électeur. Électeur boobu bu defee choix am bu noppi nga ne ko choix bi baaxul, yaa ngi koy vexé. Boo ko da ngaa juum, yaa ngi koy vexé. Boo ñàkkee ànd ak moom aussi, yaa ngi koy wan ni dafa mel ni yow da nga bokk ci société boobu ba noppi yaa gën électeur boobu. Te yow mënoo fexe ba am lu ëpp lu sa benn carte. Sama maam ba nekk foog nga li mu benn carte am la am. Sa carte mukk mënut ëpp valeur carte am. Donc bu fekkee choix am na, mën nga critiquer ci ni gouvernement bi di doxalee. Par exemple man sama édito tey bi critique la, parce que gouvernement bi annoncé na ay ndaw yu ñuy embauché di leen yóbbu Espagne, di leen yóbbu Qatar. Mais nga critiquer dànkaafu ndaw ñi que gouvernement bi bu jëlee politique gu immigré ay ndaw pour yóbbu leen feneen ñu job fa job boo xam main d'œuvre la, échec gouvernement bi la. Loolu critique la. Mais di nga ko wax ci façon boo xam ne du ñu gis yow haine, du ñu gis yow mbañeel. Man lu ñu critiquer Ousmane Sonko ni ma doon critiquer Macky Sall moo ko raw.
Da ngay déggul la yow da ngaa bañ kii wala da ngaa bañ kii. Mais moom mi ko wax moo koy dindi parce que day xam ne yow doxoo sax ci loolu. Ci donne ton avis, mais am nga fugg booy waxee. Moustapha Diakhaté am na fugg bu muy waxee, certes, mais il faut mu xoolaat copie am. Quant à di continuer ci xeex politique bi mu nekkoon, effectivement, parce que bu ko bàyyee sax nag dootul doon Moustapha Diakhaté. Dafa am ñoo xamante ni bi ay combattants éternels lañu. Moustapha Diakhaté ci ñooñu la bokk. Mais nag boo soppeekoo ci âge, mën a soppeeku itam ci discours. Te nag nit mun na yar boppam saa su ne. Mun na jàngalaatat boppam saa su nekk. Mun na dégluwaat boppam saa su ne. Hey, ay li yowoon fii ni mu fi waxee du noonu. Ay li yowoon fii ni mu fi taxawee du noonu. Est-ce que Moustapha Diakhaté dinay toog ba yàgg muy rappeler ay vidéo am di xoolaat boppam? Loolu daf koy dimbali. Kenn ba xoola, ñépp bëgg a am audience ak Moustapha Diakhaté, maanaam def ak moom interview, parce que li mu xam bëri na, li mu am expérience bëri na. Mais mënoo jël xam-xam ak sa expérience yépp laxas ci benn haine boo mënta nëbb, taf ko sa kanam, ñépp di ko gis. Mais benn jugement ngay am, parce que dootoo wax lu ñu gëm, dootoo wax lu ñu jàpp. Saa bu ñu la gisee dañ naan kii benn position la am, mooy lu bon lay wax. Loolu nag jaaduwul. Ak pertinence bu mën di nekk ci yow nag, pertinence bu mën di nekk ci yow, nit ñi dootuñu la bàyyi xel. Et loolu daanaka loolu gâchis la. Ku am xam-xam, am expérience, am connaissance, ba noppi am âge, te boo waxee kenn du la déglu wala ñu ni kii lu doy waar lay wax, mais loolu gâchis la. Donc njort naa ni ci comme nee na prison université la, jàngaale na fa wax ci waxin boo xam ne du topp fuggam bay wax ay njombeeki musiba. Vraiment daal defe naa ni xëy na dootuñu ko yóbbuwaat devant les barres. Bu ñu waxee barre nag, dañuy foog ni tribunal kese la, waaye même bu ay nit jógee di la songaat ci net bi sax ci ay wax yoo xam ne ay wax yu garaaw la, naan yonent bi gënuñu ndey, gënuñu bàyyi. Naan xanaa yow la gën, waaye man gën liwu ma ndey. Moustapha Diakhaté kay bàyyi yonent bee gën sa bàyyi fuuf nag, yaay yonent bi gën sa yaay fuuf nag. Ay sëtaat ba ci sëtu yonent bi, ba ci sëtu yonent bi juddu tey tey, ba ci sëtu yonent bi juddu tey, ñu ni ab shérif la, moo gën Moustapha Diakhaté ak lu mu am, moo ma gën man ak lu ma am. Caaxaan baaxul.
Voilà, mu ngi noonu justement Moustapha Diakhaté. En tout cas mami jàngee na fa dara, loolu la daal di xam ne kon espérons que peut-être la nga xam ne moom la doon yëkkati ci ay kàddu mën na ko daal di soppi.
Waaw, moom Khalifa lam fa jàngee rek moo tax ba mu génnee. Mu kàddu yi mu yëkkati muy que ni combat bi daf koy continuer avec détermination. Kon njàngat ba mu fa jàngate dina tax ne ëllëg suy waxee dina bàyyi xel ni jaaroon na ci université wax te du fa bëgg a delluwaat.
Voilà, mu ngi noonu, mu nekk lu am solo. Justement beneen point aussi, Hadj Mansour, en tout cas Yankhoba Diémé jërum.